Ñi yoroon kàggu yi tiim jamono ji seeni machine dollu yi ñu wutal ko ak ay tablette numérique, lu dul tàmm giñ tàmmoon ci wëlbati xët yi. Mbooleem membre yi nga xam ne ñoo bokk ci kuréel 3A amuk cant ginnaaw biñ dooree seenum njàng ak jumtukaay xarala yi.
Buñ ko njëkkee tàmbali, loolu ci ñun ay sant ab sant la. Comme niñ ko waxee rek, tàmbalikaay bu njëkk bu nekk rek dana am ay jafe-jafe tuuti, ndax bu njëkk dañ doon téye ay téere di wëlbati xët yi, toog a toog nag ba lépp téyatoo xët, téyatoo wëlbatikoo xët, defatoo dara. Donc loolu it mën nañu wax ne jafe-jafe la ci li nga xam ne moom lañ tàmmoon. Comme li ñu xam ne tàmm loo xam ne tàmm laago la moom, ah loolu moom jafe-jafe la ci ñun tuuti.
Muy ak yokkute gu mat goo xam ne bokk na ci liy fësal taxawaay gi nga xam ne conservatoire national bi saytu lépp lu jëm ci wàllum njàngum xasaay ci daara Hizbut Tarqiyyah am na ko ci màggal gi.
Ne yoruñu ay téere, ay jumtuwaayu xarala yu bees la ñu indi. Du dara lu dul fi jamono toll, ñu won leen ne l'islam lépp loo xam ne lu rafet la, lu baax la, loo xam ne du wàññi ngëmu nit ki waaye day yokk xemmemteefu diine. Loolu l'islam da koy jëriñoo. L'islam mooy diine joo xam ne fépp lu baax nekk l'islam mën koo jëfandikoo rek, ab jullit sañ na koo jëfandikoo ngir jàngale l'islam.
Sëriñ Youssouf Diop xam le ne Hizbut Tarqiyyah du deñ benn yoon di dooleel anam bi nga xam ne moom la ñu dundalee màggalu Tuuba, donte ne sax dayo biñ ci bëgg àgg àggaguñu fa.
Il faut mettre la technologie au service de la foi. Lii daal moo tax on va se battre encore davantage pour lépp loo xam ne jëm na ci cant gi nga xamante ne moom la Serigne Touba digle ne ñu santale ko, te ñun sant suñu wàllu bopp rek mënuñu ko matale. Ñu góorgóorlu ci, góorgóorlu daal dañ ci fas yéene def, waaye duñ ko matale, kenn mënu ko matale ndax mustahil la.
Hizbut Tarqiyyah baaxoo naa jëfandikoo jumtukaay xarala yi ngir jëriñ yoonu murit. Tolluwaay googu sax moo waral ba njàngum xasaayit ñu jëlale ko ci yeneen i gox ak i goxaat. Loolu sax moo waral ba tey jii njàngum xasaayit egg fu ne ci àdduna.